Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex. Tabarkàlla, macha Allah, ci dellu siwaat ci sama kër gi rek ni ma koy defee saa su ne. Amul koor, amul koor yi, lépp rek dañuy dalal ñoo xamante ni macha Allah, bu ngeen jëflanteeg ñoom rek dinañ jàpp ne di ngeen ci faj am fajuk aajo. Te it nag li ci gën a neex mooy koor gi ñëpp dañoo ëpp jot. Loolu moo tax rek dañ koy wéyale kër Mbaye. Tabarkàlla, macha Allah, fas yéene ràcc mu dellu rek waxtaan nag ak keneen koo xamante ni dañ koy dellu siwaat, parce que nen Soxna Mbaye ga pël yi ay waayam lañu, te muy dëgg, ndax samay kal lañ, samay gàmmu lañ, te luñ ma ñaanal lu ne daf may dal. Kon dafay jaadu rek, gannaaw bu ma leen nuyoo sama gan ba pare, nuyu mbokki internet yi ak équipe technique bi ma àndal, dama leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sargal ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ak di ñu topp. Sëriñ Amadou, Thierno Amadou Joni Joni. Borom Joni Joni ba léegi dinañ ci xam dara, ndax Joni Joni la ba léegi. Maa ngi lay nuyu, di la dalal, di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi.
Aoudu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soxna Mbayang, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu sa waa équipe ñëpp, surtout Sénégal 24, bàyyiwuma kenn daal, mag ak ndaw, incha Allah.
Ñëpp a ñu lay fay. Thierno Amadou, tur wa Joni Joni ba léegi.
Waaw, boobu xam nga nit moom lu yàgg moom dégg la. Sama lépp moom dara changé wu si, mooy wàllu jëflin bi ak ñi nga xam ne laa sekk ak liggéey ak wàllu jooñ jooñ bi moom. Képp ka nga xam ne jëflante nañ moom, loolu moom dam ko assuré, incha Allah rabbi.
Joni Joni.
Waaw.
Lu waral Thierno Amadou nekk Joni Joni? Ci alxuraan la, ci sunguf ak reen yi la, wala ci xam-xamu pël la?
Waaw, xam nga man moom si xam-xam pël lay yëngatu. Mooy wàllu fas ak wàllu sunguf. Waaw, loolu lay yëngatu, loolu moo indi jooñ jooñ bi. Te tout, incha Allahu rabbi, foo munti nekk si àdduna, bu ñu jëflante, même foo boo mu joxee sa dërëm, dinaa fekkee man tamit respecté li ma wax ba nga jot tamit li ma lu ñu sekk daal, incha Allah rabbi. Loolu moo waral tamit ñu ngi koy wax jooñi jooñi. Lii nekk sa mbébét daal, incha Allah, bu ñu jëflante da nga koy gis. Loolu moo tagg tak tout le temps ñu ngi koy wax jooñ jooñ daal, incha Allah.
D'accord. Joni Joni, lan mooy secret ba tax jaar nga fi, jaarati fi, jaarati fi? Damay faral di wax ne su ma déggee koo xamante ni kalaame wuñ ko, damay sawar ci dalal ko.
Dëgg la.
Kuñ ma kalaame benn yoon it dinaa ko may chance, waaye damay toog noppi, duma ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Thierno Amadou Joni Joni moom dëgg nekkagul koo xamante ni kuñ ma kalaameel la. Lan mooy sa secret?
Waaw, xam nga secret doomi aadama mooy benn nit, benn rek mooy secret doomi aadama. Bu wax feebare rek nga xam ne nit ki dafa feebar. Mais nit ki dafa war a yem si kaadar lim mun. Nga yem si foofu. Nga bañ a ëppale li ñu wax ne loo gaaw gaaw nga nekk ci kaw télé, dina am oto bu la romb. Xam-xam noonu la mel. Man tamit sama xam-xam foofu laa yem, mooy wàllu fas ak sunguf ak li nga xam ne wàllu reen. Nit ki lu mu soxal loolu lay yëngatu si loolu daal. Boo duggee cadre bi nga xam ne mënuma ko carrément, dama lay wax mënuma ko. Loolu mooy sama secret. Loolu moo tax li ma yàgg jëflante ba tey ñuy jëflante, amu si benn changement, du tur bi, du si numéro yi, du si lenn daal, incha Allah rabbi. Te aussi Jolof mooy base bi, incha Allah.
Jolof mooy base bi. Numéro bi nekk 77 290 78 08, wala nga def 78 347 83 21, mooy numéro Thierno Amadou Joni Joni. Numéro yi changé wuñu. Damay ñëw ci wàllu seet ba noppi, balaa may ñëw ci li nga xamante ni moom la fas ak sunguf ak ren mën. Damay ñëw ci wàllu seet. Seet, yéen ku leen xam, xam leen ci seetu ndox wala seetu tomb. Surtout nag tomb bi nga xamante ni moom la ñuy tomb ci suuf ak yooyu. Bëggoon naa sax, xam naa ne beneen yoon li niñ koy defee, faaw dinaa ko wan nit ñi ne am na lu ci wute. Lan mooy secret bi ba tax seet itam koo ci wax du deñ?
Waaw, xam nga ñu moom seet moom jarul ñu si dugg si débat yooyu. Seet moom, même xale yi di foo dañ ko mun. Dañ ko doon fekk ko foowee ko bu ñu nekk ay xale, ay 7 ans nga xay foowee ba nga mag. Dañ koy xam. Loolu moo tax seet suuf la ñu gën a taamu si yeneen cadre yëpp, mais dañ koy dugg si moom wàllu petta, wàllu seen ndox dañ koy def. Mais yéen suuf bi, seet suuf bi daal mooy suñu mbaaku maam.
Mooy seen baax.
Waaw, moom la ñu fekke, moom la ñu mun, moom la ñu aaye, mooy jooni jooni. Heure boo woote dañ la koy defal jooni jooni.
Jooni jooni.
Waaw, rapide si saas bi. Loolu moo tax, waaw, lépp daal li nga xam ne day dal doomi aadama bi, mooy wàllu li lay gàllankoor ak li ngay def nga ubbee nga mën a dem si kanam wala nga moytu ay yenn yenn jëflin, dañ la koy leeral, incha Allah, bu si Yàlla ande. Waaw, si seet bi lépp nag.
Li ngay seetalee waa bitim réew ak li ngay seetalee waa biir réew benn la?
Waaw, lu tax mu nekk benn, man ki nekk bitim réew ak ki nekk fii yëpp, bu fekkee gisante wuñu nii, 2000 nga may yónni nga ngay fay. Mooy sama seet, waaw, mooy sama seet. Ki nekk si biir Sénégal ak extérieur ñoo si yem. Bu fekkee doxo boo tànk nga ñëw si man, kooku woote bi 2000 ngay fay, incha Allah rabbi, foo munti nekk si àdduna bi.
Ñu seetal la.
Waaw, nga joxe sa tur ak sa sant ak sa at rek lay soxla, incha Allah.
Biir Sénégal ak bitim réew yépp la yemale.
Waaw.
Donc mu leer nañ, nekkul koo xamante ni la muy laaj waa bitim réew da leen di taxé, waaye dafa jël ak ceetam basé wu ko ci fenn. Moo xam biir réew nga nekk, moo xam bitim réew, boo wootee ci numéro yooyu rek dana la seetal ceet goo xamante ni gu mucc ayib lay doon. Waaye gis naa ne Thierno Amadou, comme ni ñu ko waxee, fas ak sunguf ak reen lay def. Fas lan la mën ci doomu aadama?
Waaw.
Lan moom moo mën a taxaw.
Waaw.
Fas ko léegi léegi.
Waaw, soxna Mbayang, am na fas yi nga xam ne bare na ay bunt yi nga xam ne lii xajul si émission bi. Am na fas yi nga xam ne boo ko defee, sa yaram daf lay protéger. Képp ki nga xam ne war na la def lu bon wala nga war a def si wàllu ay yegg si oto wala askida affaire yu mel noonu. Am na fas yi nga xam ne boo ko defee sa ndigg, loolu incha Allah bu si Yàlla andee doo la dab, doo la dal. Am na ay fas yi nga xam ne yeneen façon la, mooy wàllu li nga xam ne wàllu téye wax.
Téye wax.
Waaw, buntu yooyu yëpp tamit dafa am ay fasam, dafa am ay xàncam, dafa am ay garabam.
Comme téye wax, xànc ban ngeen koy fase?
Waaw, bare na ay xànc, dafa am xànc yi nga xam ne lañ koy wax bobori. Bobori lañ koy wax si pulaar. Loolu day téye wax. Dafa am fas yi nga xam ne tamit, mënuma ko wax si olof garab yi nu ñu tudd. Mais yooyu boo ko defee, fas yooyu maar day taali, du laal suuf. Boo ko téyee si nit moom urgent, boo amee li nga soxla si moom rek, yebo nga delluwaat foofu nga dindi fas boobu, boo ko dindi day am gàllankoor daal, incha Allah.
Comme ça ma soxla ci dara ci Thierno Amadou.
Bari na ay façon.
Woo Libaas ne ko fasal ma ko, mu fasal ma ko, mais bu ma soxla ji jàllee naa ko tekki bala ngaa am ay gàllankoor yow.
Waaw, loolu dafa am li nga xam ne tamit.
Kon loolu tam jooni jooni la.
Jooni jooni, dafa am kannaar yi nga xam ne tamit da nga koy woote, da nga koy defar ba pare, nga woo nit ki, loo soxal si moom, loo yaakaar si moom, nga tëj ko si biir. Tamit loolu mbir bi nga xam ne dafa kéemtaan.
Moom kànnaar bi.
Waaw, kànnaar bi boo ko tëjee nag nga jubal si nit ki. Loo soxal si moom da nga koy am, mais boo delluwaatee da nga koy dindi. Dafa am nag foo koy def, da nga koy dindi, boo ko dindi wut daf koy indil gàllankoor. Kon loolu dafa am yi nga xam ne
Lu tax sa fas ak sa kàdna nekk yoo xamante ni yu danger la ba boo ko bàyyee nit ki mën na ko indil gàllankoor ndax takk bi mu ko takk?
Waaw, lu tax dañ ko liggéey si kànnaar bi.
Waaw.
Liggéey bi si kànnaar bi la ne.
Waaw.
Képp ki nga xam ne turam duggal nga ko si biir kànnaar bi, bu fekkee am nga li nga soxal si moom, dindi woo ko rek, daf koy indil gàllankoor. Waaw, nit ki si boppam daf koy indil gàllankoor.
Indil feebar wala?
Waaw, daf koy indil, mun na ko indil feebar, mun na ko indil jafe-jafe boobu boppam tourné dof, xam nga loolu baaxut. Voilà, kon déjà li nga soxal si moom boo ko amee rek, delluwaat si kànnaar bi nga dindi ko, incha Allah, loolu moo gën a am solo.
D'accord.
Waaw, incha Allah.
Kàdna yi ngay defar te muy diggante jëkkër ak jabar, moom da nga koy dindi wala da nga koy wéyale bàyyi noonu?
Waaw, bu fekkee diggante jëkkër ak jabar, loolu duñ ko dindi.
Duñ ko dindi.
Déedéet, boobu duñ ko dindi. Li nga soxla Waaw, boobu beneen façon la.
Beneen yoon la, mais kàdna.
Te tamit fi nga koy def fu sedd lay doon. Xam nga diggante góor ak jabar, bu fekkee sedd na, problème amu fa.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax kànnaar bi dañ koy def fu sedd. Kon déjà seen diggante jàmm moo fi ne. Lu tàng du nekk seen diggante. Kànnaar boobu doo ko dindi. Boobu bokkul ak bale. Dafa am façon daal, incha Allah rabbi.
D'accord, bee soxla bu mag lay jóg. Soo ko doxee ba noppi nga dindi ko. Mu mel ni que dugg nañ ci kànnaar diggante jëkkër ak jabar. Dañu ci daal di des ci wàllu nopp. Thierno, góor ñi ñu ci bari ak jigéen ñi ñu ci bari sax jooytu nañ ko.
Dëgg la.
Fas gi nga xamante ni yaa ngi koy def, wala nopp gi nga xamante ni yaa ngi koy def diggante jëkkër ak jabar. Mu mel ni que sëy bi, jàmm rek nga ci bëgg moo tax nga di ko def.
Waaw.
Sa secret fasu pël yooyu moom?
Waaw, xam nga loo doon na rek.
Daal du ngeen ci dellu ginnaaw.
Waaw, loo doon na rek, loolu ngay doxee, te loolu lañ ma jàngal. Sama maam dafa ma jàngal li nga xam ne nit ki dafa war a yem li nga xam ne loolu lañ xamal, yemal foofu si base boobu.
Dëgg la.
Si wàllu noob am na li nga xam ne loolu si daakal lañ koy wax, daakal benn picc la, day naaw.
Waaw.
Fu muy jur foofu lañ koy dindi. Loolu chaque nawet dañ koy dem si àll ba dindi ko, récupérer ko, mooñaale ko ak sunguf bi. Nit ki bu fekkee dafa bëgg a téye jabaram wala jëkkëram, loolu boo fekkee ba jot ko nga jëfandikoo ko, loolu du ngeen tàggoo ba àdduna tukki, te seen diggante kenn mënul xaaj seen diggante, kenn mënul dem dox seen diggante lu ñaaw. Loolu nag dañ koy teel a jóg avant problème am, nga def ko seen diggante. Boo bàyyee ba problème am rek, pour mu sotti wala nga am li nga soxla si moom, dina xaw a jafe tuuti. Li tubaab wax, avant de guerre il faut des matériels.
Dëgg la.
Kon da ngay defaru avant problème am, nga mën a samp si biir foofu, incha Allah.
D'accord. Kon li ngay ñaax rek mooy way couple yi bu ñu toog rek naagu.
Déedéet.
Ne neex na.
Waaw.
Kon ëllëg naqar du ñëw.
Waaw.
Ndax saay-saay baa ngi ci mbedd mi.
Dëgg la, jeex na.
Am na solo. Donc couple yi mu ngi noonu, jël leen ko numéro bi, su ko defee mu jàppale leen ci lépp loo xamante ni rek dafa jëm ci seen wàllu sëy, rawatina nag jigéen ñi, ndax jigéen ñi sonn nañu lool lool lool. Te nag sama pël yi ñoom lañ fi nekkal, ñoom jigéen ñi. Waaye ba tey ci xeetu nopp bokk na ci itam boole nit ak patron.
Waaw.
Boole nit ak njabootam.
Waaw.
Parce que njaboot gaa ngi bitim réew.
Waaw.
Léeg-léeg ñu dem ba am 18 ans, tubaab bi gëm leen loo xamante ni dañuy bàyyi seen aada ak seen cosaan.
Dëgg la.
Ñu bari nag di ma woo di ko jooytu. Am na ci ñoo xamante ni déjà noonu nga xamante ak ñoom, ba delloo siwaat seen Ci biir kër gi.
Am pagay. Waaw, loolu boo gisee loolu lépp ay noob la, mais dafa am ay façon. Ku nga xam ne dafa ànd ak njabootam extérieur, mooy ku jigéen ki, mooy ku góor ki, topp ay tubaab, ngay dugg si biir boîte, ngay tox, bay sa famille, topp si mbedd yi, ngay taxawaalu. Am na liggéey yi nga xam ne si c'est bu fekkee jigéen la wala góor la, da ngay fekkee daal ñu jot si lu bokk si yaram.
Ci yére.
Waaw, si yaram.
D'accord.
Waaw, bu fekkee nañ boo jot ci lu bokk si yaram wala lu bokk si dallam wala lu mel noonu, boo ko defee day delluwaat sa kër te dootul jóge foofu. Te bu delluwaatee sa kër, dafa am li nga xam ne boo ko defee nga fexe boo xooku lekk ko daal, bu fekkee dafa doon dem di utiliser ay affaire alcool wala ay tox, topp ay nit yi xam ne bokku leen diine, ah, day delluwaat ni nga soxla woon, ni nga bëggee woon si moom, lépp daal da nga koy am si moom, incha Allah.
Donc boobu dëppal la tudd. Boolewaat la ak njaboot gi. Njaboot yu bari moom la ñuy jooy, rawatina jigéen ñi, ñi am ak njaboot ñu nekk bitim réew. Ñu bari loolu la ñuy jooy, delloo siwaat seenu njaboot. Waaye ndax loolu li ñu koy defee cher na?
Waaw, xam nga nit ki moom, Waaw, wàllu prix bi moom dañuy waxtaan ba juboo rek la.
Il faut ngeen di ëff.
Wàllu prix bi waxtaan ba juboo la. Man awma problème yi nga xam ne am dafa am ñi nga xam ne dañ may wax ne dama bëgg nga deflal ma ba ma gis. Mais day nit ki boo mu posé question yooyu day fekk xamante nañu. Mais bu fekkee xamante wuñu, mosuñu jëflante, non, non, du ma la jëlal assuré boobu. Parce que xamante mosuñu gisante, mosoo ñëw si man, téléphone kese la. Mais mun naa leen nga fayama li des lii, nga ma liggéey la ba nga am li nga soxla si wàllu yooyu. Dam koy jëfee nit, du benn, du ñaar, du ñett. Waaw, loolu am na si nit am pagay, macha Allah.
Te pël mettiwul sax. Maa leen gën a yëpp waaye mettiwuñu. Donc woo leen ko 77 290 78 08, 77 290 78 08, wala nga def 78 400 347 83 21, 78 347 83 21 mooy numéro Thierno Amadou Joni Joni. Ngeen mën ko am, tabarkàlla, mi ngi fii Nord Foire. Waaye ni ma leen ko waxee rek, dama leen di nappatu ndax Daara Jolof mooy seen base. Secret yi nekk Daara Jolof lan la?
Waaw, secret Daara Jolof, waaw, xam nga, Waaw, xam nga ñun moom base bi yëpp Daara Jolof la.
Xorondoom yi la. Dëgg la.
Li nga xam ne li ma la expliqué fi sànq, ma ne la si néeku daakal nga koy dindi, foofu nga ko mën a amee. Am na ay garab, foofu nga ko mën a amee. Am na ay dëkk no koronong li nga tudd sànq, foofu nga ko mën a amee. Am na li nga xam ne ay dafa xóot, foofu nga ko mën a amee. Man fii nii li may indi fii ay bagages yi nga xam ne dama koy envoyé extérieur, wala sax nit ñi nekk fii nii. Waaw, wala ma noppal ay quelques jours delluwaat foofu, mais base bi lépp daal foofu la.
Foofu la.
Waaw, incha Allah.
D'accord. Bu ñu ñëwee ci wàllu ubbeeku ak wàllu noob, ak wàllu noob, bu ñu ko dee wax mooy ki la wan ginnaaw. Bu ñu wax wàllu boole mooy ki nga xamante ni bëgg ngaa booloo ak moom. Waaye bu ñu wax itam jafe-jafe ci wàllu njaboot gi, yooyu yëpp dafa nekk xeetu tàggalikoo. Léeg-léeg day nekk naf su bakken, mais léeg-léeg day nekk pexem doomu aadama. Mu mel ni que Thierno Amadou yor na bagage yoo xamante ni képp koo xamante ni dañ ko def di ko yàqal, wala indi ko ay gàllankoor, ay liggéey ci yaramam. Loolu secret yi lan la?
Waaw, secret yooyu dafa am yi nga xam ne secret dañ ko doon def lu yàgg, temps colonial. Ñu doon dem xeex, ñu doon dem ay guerre, ñuy siif seen njaboot, ñuy dem ay guerre par force. Ah, secret yooyu foofu la jógee. Dafa am yi nga xam ne seen doom dugg na si guerre mondiale yi nga xam ne kenn yaakaar woon daañu ñëwaat, mais dañu ñëwaat ba seen kër. Dafa am secret yi nga xam ne foofu lañ ko jàngee. Suñu maamaat, suñu ay maamaati maam dañuy jàngal ay secret yooyu. Foo munti dugg, da ngay delluwaat ba seen kër, incha Allah. Doo dee si guerre, doo dee si avion, doo dee si oto.
D'accord.
Loolu secret yi nga xam ne suñu biir la daal, suñu biir la.
D'accord.
Waaw.
Mais ki ñu def ay liggéey.
Waaw.
Liggéey ko ba yàqal ko.
Waaw, liggéey bu fekkee dañu def liggéey yi nga xam ne dafa nekk si yaram bi, dafa am càngatam à côté. Boo ko defee, incha Allah, avant càngat bi mot sax, Yàlla daf lay won ne li nga xam ne yaa ngi génn si lëndëm, yaa ngi jëm si lu leer. Da nga koy gisal sa bopp. Dèjà nag nga soog a jubul si li nga xam ne mooy wàllu ubbeeku.
Ubbeeku.
Waaw, dafa mel dafa mel ne yére boo ko gomee fekk fóotu woo ko du set.
waaw, Dëgg la, doo ko defee fenn.
Voilà, noonu la mel.
Du mel ni comme
Nit ki, voilà, nit ki si boppam da ngay def si wàllu kaaraange, mooy wàllu cat bot, liggéey bi nekk si doomi aadama ba pare, nga soog a jublu li nga xam ne mooy ubbi doomi aadama.
Ubbeeku.
Mooy nit yi ñëw si yow. Képp ki nga xam ne nga saf ko, mu neex la. Loolu mooy ubbeeku bu weex. Léegi nag day nekk càngat, 10 càngat lay doon. Ñett yi nga xam ne mooy wàllu jafe-jafe bi nekk si doomi aadama.
Dindi toj liggéey bi.
Waaw, juróom-ñaar yi nag mooy nekk li nga xam ne ubbeeku. Ubbeeku nag lu ne mu ngi si biir. Doomi aadama yi dañ lay topp, góor ak jigéen, ñi yore xaalis, ñi am, ñi ñàkk, ñëpp. Xam nga nit boo demee ñi la ñàkk, ñi amuñu dara di la wër, da nga tekki.
Voilà, kon déjà loolu mooy ubbeeku bu weex, incha Allah.
Lu tax pël du umu?
Umu. Lan mooy umu si wolof?
Maanaam ñàkk, ndóol.
Waaw, xam nga.
Ay te ñëwal. Pël bu umu.
Waaw, soxna.
Umu ba dëgg moom.
Waaw, soxna.
Amul jur. Waaw. Amul bëy. Amul lu mu dundalee bëy yi, amul soow, amul dépense. Gisuma ko ci pël.
Waaw, soxna Mbayang, xam nga moom, macha Allah, alhamdulilah, loolu moom.
Waaw.
Dafa am li nga xam ne wax daal baaxut, wax baaxut.
Lan ngeen di jëfandikoo?
Waaw, wax lépp baaxut. Mais incha Allah am na li nga xam ne bu ñuy waxtaanee rek si suuf, mun naa la si jàngal ay secret yu bari. Sa njaboot moom, boo àdduna tukki moom, dootuñu tàggoo ak ñàkk, tàggoo nañ ak ñàkk daal, incha Allah rabbi.
Waaw, léegi di nga ma ci dompal.
Incha Allah, bu si Yàlla ande.
Suñu paree di nga ma ci dompal.
Incha Allah, bu si Yàlla ande.
Pël bu umu gisuma ko fenn. Tëgg yi rek ñoo yorul dara, maa ko wax. Donc ba tey ci wàllu ubbeeku boobu, gis nañu tam benn secret ci wàllu pël yi. Muy jafe-jafe dañ koy am ci nit ki, day toog ne la: man toog naa nangami at aw ma borom kër. Wala sama doom toog na nangami at mënta am borom kër. Wala sax duggoon na ci sëy waaye da ciy génnaat, boobu ba léegi dafa mel ni dañ ko dëj, wala dañ ko dott, wala dañ ko def dara.
Très bien.
Pël yi yor secret yoo xamante ni 12 at ngeen jaay, tey laa leen di catu ba ngeen.
Moo wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga, pël am na yi nga xam ne dañu am secret yi nga xam ne.
Waaw.
Bu ñu amee seen jabar, mais baaxul nag. Bu amee seen jabar, boo jëkkër bi dee.
Waaw.
Keneen ko dootu ko takk boo àdduna tukki, yéen gis ngeen ko.
Waaw.
Loolu secret la, dañ koy def si jigéen bi. Te mais loolu baaxut. Mais boo deewee ëllëg da ngay lay ak sa borom, yow góor ki. Loolu baaxut. Dafa am secret yi nga xam ne buñ ko defee si jigéen, même bu fekkee sa jabar ak keneen, même ku ko tiimee dootul nekkaat góor. Tamit dañ koy def si góor ki, bu jabar bi fekkee ba def ko jëkkëram, bu tiimee beneen jigéen du jabaram, dootul nekkaat góor moom daal. Loolu secret yi nga xam ne yu garaaw la daal, secret yi nga xam ne yu doy waar la.
D'accord.
Waaw, incha Allah.
Mais wàllu am borom kër moom?
Waa, am wàllu am borom kër dafa am li nga xam ne wàllu mbayang, secret yi nga xam ne dañ koy def si reen lañ koy dindi. Reen bi dañ koy indi, affaire bi dimanche lañ koy indi, lundi ñu dindi ko. Léegi loolu boo ko sangoo, képp ki nga xam ne amul woon jëkkër, dafa war a am jëkkër. Boo ko sangee, nit yi ñoo la jiiroo. Du kenn nit laa la wax de. Ñoo la jiiroo. Dafa am li nga xam ne incha Allah boo daggee daggit yàpp ni nga sànni ko si biir ginaar, nan la ñu def?
Dañ koy cëfatoo.
Dañ koy kaccoon te nii. Voilà, secret bi foofu lañ koy dindi, ñu boole ak loolu. Boo ko sangee doomi aadama, bu fekkee jigéen ku war am jëkkër, góor yi noonu lañu mel si jigéen bi ni ginaar yi meloon si yàpp boobu. Mais foofu nag yay tànn.
Secret bi daal mi ngi fi.
Voilà, secret boobu macha Allah.
Muy lu am solo, bàyyi leen ko xel bu baax a baax, xale jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg am borom kër ak mag ñi nga xamante ni sax jàpp nañu ne mënuñoo am borom kër. Numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Sama pël bi ñëwati na, waaye macha Allah, tey it nag yi muy def, bu leen ko jàppee nii rek ci ni mu mel de, déedéet, waaye dafay oyofal yépp. Donc jokkoo leen ak moom, incha Allahu taala, lépp dina yemb ci kàttanu borom bi, ndax yéene nañu leen ko. Ba tey ji ci wàllu laaj yooyu rek, damay ñëw ci ki nga xamante ni dafa séq ak tubaab bi bitim réew. Bëgg, wala ki nekk ci biir réew mi sax am njiit, bëgg sax ci palaasam. Yéen pël, ku ngeen xëccool, door ko mu daan.
Waa, xam nga noob tubaab bokkul ak noob nit ku ñuul. Loolu ñu bari loolu la ñu xamut. Waaw, nit ki boo leen bokkoo leen diine, bokkoo leen ni leen Yàlla bindee, bokkoo leen rawxaan. Kon bokkuñu noob, noob bi bokkul. Noob tubaab ak noob nit ku ñuul beneen façon la. Dafa am noob yi nga xam ne ñi nekk extérieur ñoo ko moom, fekk ñuy sekk gënnante ko nit ku weex, mooy tubaab wala naar. Noob yooyu boo ko defee, dafa am yi nga xam ne boo ko defee nga woo tur tubaab bi, dafa am foo koy dugal. Boo defee affaire boobu ba pare, moom si boppam, bu fekkee yéen a bokk si benn kër wala yéen a bokk leen benn kër, si raison ngeen di nekkante, jigéen bi si boppam mooy woo, jël portable am woo la. Bu la woowee nag, dafa am li nga xam ne baat bu la woowee ba pare wala dox si tànkam ñëw si jam, affaire bi nga mottali ko, nga def ko.
D'accord, jigéenu tubaab bi.
Waaw, nga def ko.
D'accord, bu fekkee sa patron la nag?
Waaw, bu fekkee sa patron la.
Da nga bëgg sax ci bërëb bi ngay liggéey.
Loolu tamit beneen façon la. Loolu dafa am li nga xam ne da nga koy def si biir place bi. Doo ko suul, doo ko def lenn. Bu fekkee jàppale, da nga koy jàppe foofu heure julli. Bu fekkee dooy jullit, da nga koy sangu foofu, boo ko munee sangu foofu.
Su ko defee dootoo fa jóg.
Dootoo fa jóg, waaw, dootoo fa jóg.
Xanaa mu neex la.
Waaw, loolu mooy wàllu ñi nga xam ne dañuy liggéey si contrat, nga bëgg ñu defal la embauchement. Leneen yi nag fii lañ koy liggéey. Dafa am li nga xam ne fii lañ koy suul, fii lañ koy liggéey, fekk demuñu foofu.
D'accord.
Waaw, dafa am luy dem foofu.
Nga jàppee ko ci société ba, bu dee jullit nga.
Waaw.
Boo dul jullit, nga fexe ba sangoo ko ci biir bërëb.
Voilà, am li nga xam ne nag loolu fii lañ koy mottali, loolu mënul àgg foofu. Ñun ñoo koy def fii nii, leneen bi nga mottali ko foofu.
D'accord. Muy lu am solo. Ba tey ma ñëw ci leneen loo xamante ni temps baa ngi dem. Mais dafa nekk seen fee. Pël ku laal alalam rek gis ko.
Waaw, dafa am.
Yaa laal sama jur gi, dootoo ko defati. Yaa jël sama suuf bi.
Waaw, dafa am li nga xam ne weec weec lañ koy wax.
Wecc wecc.
Waaw, weec weec. Weec weec rek wolof la wala weec weec.
Waaw.
Lépp li nga xam ne dugg nga si bagage jàmbur, nga laal ko, même bo doo raw, mais boo changé sa réew boobu nga demaat beneen réew, yow moom sa loxo yàqu na.
Loolu moo ma jaaxal.
Mooy weec weec, sa loxo yàqu na, fépp loo munti laalaat da ngay weec, nit yi dañ la jàpp yëg ko.
Secret boobu.
Waaw, secret boobu mu ngi fi. Loolu dañ koy def si li nga xam ne mooy si wàllu place la wala wàllu suuf la, si koñ yooyu lañ koy def. Képp ki nga xam ne dugg na si loxo dana wéeru.
Ku la tooñ rek.
Ku la mooy ku la tooñ rek.
Lu tax kenn du sàcc seen alal?
Waaw, loolu lépp bokk na si daal, incha Allah rabbi.
Yan kaaraange ngeen yor di ko def ci jur geeg yooyu?
Bare na ay mystique yi nga xam ne nekk na si biir loolu tamit, xajul si émission yi ay 15 minutes wala 20 minutes, incha Allah.
Kon képp loolu man dama jaaxal, seen secret dafa garaaw. Kon képp koo xamante ni itam da nga yor sa bërëb bëgg koo waggar bañ ko fa sàcc dara, jokkool ak Thierno Amadou Joni Joni ci numéro yooyu de. Macha Allah, mi ngi fenn Ndakaaru, waaye nag léegi tey mu dem fi nga xamante ni moom mooy Daara Jolof, ndax kenn mënu ko faa génne. Xanaa bis bu may indil li nga xamante ni mooy sama bëy bi, ndax man moom laa leen di toppee. Mais Thierno, ñu ñëw ci xeetu jàngoro yi, lu mel ni picc kajoor. Ñu di ko wax hémorroïde. Yéen ba léegi tur yi mënu leen koo changé, picc kajoor rek ngeen di wax.
Waaw, ñun kajoor rek lañ koy wax. Te kajoor dafa am ñaari façon, dafa am bu nekk si biir génnut, am bu génn, picc bu génn. Man nag li ma si yore, doo dem semaine, doo dem 20 fan, doo dem di 10 fan. Heure bi nga ko defee, bu fekkee da nga am picc bu génn, da nga koy gisal sa bopp jour boobu. Bu fekkee picc bu nekk si biir la, jour bi nga ko defee tamit, ëllëg da nga koy gis, da ngay gis muy génn sa suuf, mu nekk ndox bi nga xam ne dafa xaw a am odeur. Loolu mooy picc yi nga xam ne day nekk si suuf. Loolu mooy tëj kattan bi tamit, téye kattan bi.
D'accord.
Waaw, man Man ñaari, waaw, ñaari façon yooyu lay faj.
Loolu moo waral ñaar yooyu ngay faj.
Bu fekkee ay judduwaale la nag, yooyu du ma si dugg.
Kattan bi bu fekkee judduwaale.
Judduwaale du ma si dugg, loolu du ma ko faj, musuma ko faj.
Mais bu fekkee ku mu dab la ak anam bu mu la dikkalee.
Waaw, bu fekkee waaw, bu fekkee
bànneex wala ndox mi baaxul, yooyu yëpp.
Waaw, xam nga loolu ñetti façon la. Dafa am li nga xam ne judduwaale la benn, li nga xam ne li feebar moo la dab si yoon, li nga xam ne mystique la. Ñett yi moo am si kaw suuf. Mais wàllu mystique ak wàllu li nga xam ne feebar la moo la dab, loolu incha Allah Yàlla may na si ay liggéey daal. Waaw, si diir bu gàtt. Bu fekkee nag judduwaale moom mënu ma ko faj, incha Allah.
D'accord, donc mu ngi noonu, jël leen numéro yi ngeen woo ko, ñi nga xamante ne ñoo yor jàngoro ndoxum siti, tension, diabète, yooyu bokkul sa programme.
Déedéet, yooyu moom mosuma si dugg affaire yooyu, parce que dafa dool ay dafa ay tension, ay diabète, dafa jël risque. Li nga xam ne yooyu moom du ma si dugg, affaire yooyu du ma si dugg. May wàllu hémorroïde ak wàllu kattan lay faj daal, incha Allah.
Muy lu am solo. Donc numéro yaa ngi noonu. Ñu ñëw ci actualité. Yéen pël yi, yéen a toog di wax naan teggi xaw ma olof yi. Nga nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga, waaw, soxna
Pël tey jii ak olof bu toog ci plateau.
Waaw, soxna Mbayang, Man sama juróomi ñaari maam yëpp ay Sow lañ sant, te am naa maam olof si côté.
man yàgg nañoo seq jàmm.
Kooku yaayam olof la. Kon dèjà am naa si. Kon loolu wax bi nga xam ne dafa ma tuuse, dafa ma métti quoi. Boo gisee Sénégal ñoo bokk ndey ak baay. Lenn nit ki gën Yàlla rek moo ko xam. Voilà, nit nag dama jaaxal si lenn ay kilifa diine ñuy woote ay kilifa diine. Kuy woote ay kilifa diine da nga war a woote nit yi yoonu jub. Woote li nga xam ne fu ñuy jaar ñu àgg si Yàlla suñu borom. Mais ay keet bi moo gën, keet bi baaxul, loolu amul fenn ci ko Yàlla bind.
Est-ce que du réseaux sociaux moo ko dagg ni mu ko arrangé dugal ko noonu, wala daf doon kaf? Parce que moom xam nañ ko bu baax, kafkat la, wax dëgg Yàlla borom jàmm la.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que du loolu la itam?
Waaw, dëgg la. Xam nga man Alpulaar la. Ah, Sow laa sant. Sama juróomi ñaari maam yu góor ak yu jigéen yépp Sow lañ sant. Xam nga loolu am ko yombut. Mais daf ma tuuse, dama xam ne ñëpp benn lañu.
Touché nañu bari, dëgg.
Waaw, ñëpp benn lañu. Amul kii moo gën, amul kii moo gën, ñëpp benn lañ. Ku amul ndey, ku amul baay amut. Xanaa baaba Aadama. Mais yooyu nag commencement nit la. Mais déjà keet bi moo gën, kii moo gën, déedéet. Bu ñu dugg si affaire problème ethnie. Fii Sénégal la. Sénégal ñun ñoo ko war a tabax.
Yàgg nañoo dëkk dëkk bu rafet.
Voilà, dëkk dëkk bu rafet, ay xalaante ay affaire yu mel noonu. Nañu bayante suñu histoire mu dem ci kanam. Mais ay jéemo ay duggal yeneen ay xeet daal, loolu daal dañ koy ñaawlu daal, incha Allah.
Am na solo. Te xam naa ni moom itam, moom mi nga xamante ni moom moo ko wax itam, naqari na ko. Ndax xëy na xalaatuloo ne dina yegg si fii, ndax ku ñu xam la, ku yàgg a wax ci diine, waaye nag Dañuy wax ne làmmeñ bal moom, kàddu moom bal la, bu xasee ba génn moomatoo ko.
Dëgg la.
Surtout nag réseaux sociaux ak ni muy doxee ak ni muy taxawee, xam naa bu ñu demee ba ca jeexital ga dinañu xam lan moo sababoon wax jooju, te it nag lépp ci jàmm lay mujj. Yàlla na ko Yàlla def ci Sénégal.
Amiin.
En tout cas boo xoolee ni ñuy kalantee man ak ñoom, sama mbokki pël yi nga xam ne du ñu laale, lu ma leen laaj dañ ma koy jox, parce que nee nañ dañu ragal tëgg. Ñoom tam lu ñu ma laaj dama leen koy jox, parce que ñun dañu ragal pël, ndax noonu la ñu Yàlla bindee. Donc maa ngi ñaanal sama pël yi bu baax a baax. Ma bàyyi la nga tàggoo mbokki internet yi.
Waaw, soxna Mbayang, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa Sénégal ñëpp. Surtout nag ñuy rafetal suñu qualification si Coupe du monde bi. Ñëpp dañ si am ay mbégte.
Dëgg la.
Te aussi naar yi lu ñu kaas fii nii, ah, lu ñu leboon la, loolu lañ leen fay. Ah, tamit nag maa ñu ñaanal suñu président. Lu mu am nag yombut.
Dëgg la, tombé waral ay gaaf.
Waaw, tombé moo waral ay gaaf. Te tamit dañ ko war a ñaanal.
Dëgg la.
Li nga xam ne qualifié Coupe du monde ñaari yoon si mandat am la am.
Dëgg la.
Nga jël Coupe d'Afrique, nga demaat final Coupe d'Afrique, si moom la am.
Dëgg la.
Kon dañ ko war a ñaanal daal. Li baax daal, li bon daal, naka Yàlla soppi mu baaxaat.
Mu baaxaat.
Loolu la ñu war a ñaan daal, incha Allah rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, nuyu sama mbokk surtout alpulaar yi. Mi accay hay gooto, onon fof mi salmini on, gooto fof innde mum e yettoode mum, kala ɗo mbaawɗon wonde downde aduna he, inchallahu rabbi.
Inchallah.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Thierno Amadou Joni Joni. Numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi, ni ma leen ko waxee, ngeen mën ko jël. Ni mu ko waxee, ñu sargal sunu gaynde yi, waaye itam sargal le président de la République, le président victoire laa ko tuddee. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat, ndax ndam yépp ci ngóoram la tombeel. Kon nag boo bëggee ngóor, Yàlla taw ci toolu ngóor.
Dëgg la.
Nga bañ ngóor, Yàlla taw ci toolu ngóor. Kon tey ngaa bëgg ngóor benn yoon te noppalu. Waaw kay, merci beaucoup Libaas ak toute l'équipe de Sunugal 24. Maa ngi leen di jaajëfal. Rendez-vous très prochainement ak beneen gan ci biir Kër Mbayang. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.